Daal di ñu amal ndiisoog jëwriñ yi ci teewaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci tàmbalik waxtaan ba, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ñëwaat na ci waajtaayu ndaje mi nga xam te ni moom la ñu woowee Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Njiitu réew mi daal di tàmbali waxtaanam foofe, daal di xamle fa nga xam te ni fa la ñu toll ci mbir mi, waaye tamit daal di xamal ñi nga xam te ñoo bokkoon ci moom lem ndaje ñi leen danañu amal loolee di Jeux olympiques de la jeunesse Sénégal fii diggante 31 octobre jàpp 13 novembre 2026. Mu daal di xamle itam ni jiite na ni ki 31 ci weeru octobre 2025 ndaje ma nga xam te ni ca lañ doon wone nataal bi war a jëmmal moom lem ndaje, ñu doon ko woowee ayo. Wante itam 2 fan ci weeru novembre 2025 mu amal ab nemmeeku ci bërëb yi nga xam te ni foofee la ñu fas yéenee defee yooyu les Jeux olympiques, wante itam fa nga xam te ni fa la ñu war a dalal gan ñi ak mboolem màkkaan yoo xam te ni rek des na ko jëfandikoo ci moom lem ndaje war a am ci Ndakaaru ci atum 2026. Mu ne ci loolee itam daal dinay sàkku ci gouvernement bu Sénégal ak mbootaay gi nga xam te ni moom moo war a saytu lépp lu jëm ca yëngu-yëngu ya, ñu daal di fexe nag ànd ci ak mbooleem ñu nekk ci secteur public bi ak privé bi ak bépp jëmtuwaay boo xam te ni rek warees na ko mën a jël, ñu daal di koy gàttandu, fexe nag ba lépp loo xam te ñeel na waajtaay mu am ci anam gu mat sëkk, rawatina nag ci lu jëm ci wàllum kaaraange gi nga xam te ni moom moo war a nekk ci xew-xew yooyu le. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam di wax ba léegi ci lu jëm ci JOJ Dakar 2026. Mu ne nag loolee nekk na prox ndoll boo xam te des na fa wane sunum réew, wante itam jaarale ko ci fànn yu bëree bëri, rawatina nag li nga xam te moom la ñuy woowee lu jëm ci wàllum caada ak cosaan. Te itam ñu gën a fàgg bu baax ba fa nga xam te moo war a nekk màkkaan yi ñu war a dalal gan ñi ak béréb bu mu mën a doon rek, fa nga xam te ni itam ñi nga xam te ay tàggatkatu yaram la dañ fay nekk, loolee ñu def ca la ca war ba mu doon béréb yu mucc ayib. Mu daal di wax itam ci solo si nga xam te ni am na ko ngir nag ñu jaare foofee wane li nga xam te moo nekk suñuy caada, wane itam li nga xam te dañ koy defaree ci biir réew mi te war ko mën a gën a fësal ci àdduna wërngal këpp, ngir nag ndaje ma nekk ndaje moo xam te ni mu am solo lay doon, wante tamit mu mucc ayib, sunum réew daal di ko def ci defin goo xam te ni gu jaar yoon lay doon. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar itam wax na ci li nga xam te moo nekk yokkute ci wàllum koom ak dimbalante ci biir réew mi. Mu daal di fàttale ne lii di ak ñàkk, wante tamit ay jafe-jafe yu nit ñi di mën di jànkonteel ak ñi nga xam te ni dañ leen di boddi ci biir réew meek ci yenn mbir yu ni demee. Loole nag bokk na ci faratay nguurug Sénégal fexe ba jële ko fi, wante tamit ba yokk nit ñi ci seen wàllum koom ak na nga xam te ni noonu la ñuy dimbalantee ci biir réew mi. Loole nag moo tax mu ni bëgg na nag ñu boole doole yépp ak xam-xam yépp ba lépp loo xam te rek ñeel na ci taxawal ay kuréel ak i mbootaay jëm ci wàllum koom, loolee ñu gën ko dëgëral ci biir réew mi. Ginnaaw loolu itam moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ni bëgg na nag ñu baral liggéey bi ngir taxaw ay kuréel yoo xam te ni dafay yëngatu ci fànn yu bëree bëri bëri, di woo askan bi ñuy dajaloo ngir nag ñu mën leen a dimbali, jàppali leen bu baax a baax a baax, ngir nag lépp loo xam te jëm na ci koom, rawatina li ñuy woowee économie sociale et solidaire, ñu gën ko jëmmal ci biir réew mi, jaarale loolu yépp itam ci li nga xam te ni moom la ñuy woowee seen plan d'action, itam di xirtal yenn ci këru liggéeyukaay yi ca la ñuy woowee responsabilité sociale d'entreprise, di ak ndimbal gu ñu war di mën a jagleel askan bi, ñu gën ci sóoraale lu ni mel, di leen gestuwaale bu baax a baax a baax. Te loole itam bokk na ci li nga xam te moom moo nekk seen gis-gis ngir naka la ñu mën a yokkee réewum Sénégal. Loole di kàddu njiiti réew mi. Wax na itam ci ñàkk a doy gi nga xam te lee dañ koy nemmeeku ci ceeb bi ak yeneen i xéewal yoo xam te dañ koy jëfandikoo, rawatina nag mbéyum ceeb fii ci biir Sénégal. Mu daal di fàttali nag ni gouvernement bu Sénégal ñoom dañu yokk seen doole, rawatina ci wàllum koom, ngir nag lépp loo xam te ñeel na bërëb ya ñuy defee mbéy moomu la ñu gën ko yaatal, wante tamit fexe bala nga xam te moom lañ cay góobe mu gën a bëri lool jëm ci wàllum ceeb boobulee nga xam te ni ci biir réew mi lay jógee, wante itam la nga xam te mooy jëmtuwaay ya ca war, rawatina lu jëm ci wàllum énergie, ñu gën ko jàppandal. Loolee nag moo tax mu sàkku ci jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum njaay meeg njënd mi ak industrie, jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum mbéy mi ak jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum li ñuy jëfandikoo ak nàmm sàmm gi. Loolee nag ñoom ñu boole seen i doole, fexe nag ba lépp loo xam te rek ñeel na ngir xam-xam bi ñu yokk ko, wante tamit gën a dëgëral pàcc woowule, ñu daal di ko def ba ceeb bi nga xam te dañ koy béyee ci biir réew mi mu nekk ceeb bu doy boo xam te ni tamit na nga xam te doone lañ koy séddalee dana jaar yoon. Wax na itam ci solo si nga xam te ni njëg gi am na ko, fexe nag ba daal di teg ay jëmtuwaay yoo xam te des na mën a xam la muy jar, wante tamit mu law fépp ci biir réew mi ba nit ñi di ko mën a jëfandikoo ca na mu waree. Loolu tamit dikkaat na ci, ndax nee na loolee bokk na ci liy mën a tax lii ñuy woowee autosuffisance en riz ñu daal di ko mën a am ci biir réew mi ca nañu ko bëggee. Ginnaaw loolu itam ñëw na ci agendaam, maanaam yëngu yi nga xam te ni am na ko ak ya mu bëgg a def yépp. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikkaat na ci.
Ci noonee la xamal jëwriñ yi ne leen daal dina jiite niki altine yemook 3 fan ci weeru novembre 2025 ndaje ma nga xam te ne ni moo nekkoon 19eelu ndaje ma nga xam te ne ni kuréel gi ñuy woowee Agence générale de l'Agence universitaire de la francophonie doon na ko amal. Mu ne tamit ak juróomeelu ndaje mi nga xam te ne ni doon nañ fa waxtaanee lu jëm ci wàllum francophonie scientifique. Moom itam mu daal di xamle ni ki talaata yemook 4 fan ci weeru novembre 2025 itam amal na li nga xam te moo nekk cérémonie ba ñu doon ubbee juróom-ñetteelu édition ba nga xam te moom la ñuy woowee Salon international des mines du Sénégal, ñu gën ko xam ci SIM Sénégal 2025. Mu daal di xamle itam ni dina jiite niki altine yemook 10 fan ci weeru novembre 2025 bëccëg gi nga xam te moom la ñu jagleel suñuy woy takk der, te la ñu ca fas yéene waxtaanee ren jile mooy suñuy woy takk der naka la ñu bokkee ci lii di Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Gannaaw ba mu noppee, ilimaani jëriñ ji Ousmane Sonko itam daal dina jël kàddu gi. Moom itam dikkaat na ci ay yeneen i fànn, tàmbalee ko nag ci li nga xam te moom la ñuy woowee ak coppite ca nañuy doxale ci biir réew mi ak jéego yi nga xam te jot nañ ko ci def, te loolee lépp jubluwuñ ci lenn lu dul daal di gën a dooleel askanu Sénégal, waaye tamit gën a sàmm ak li nga xam te moo nekk seen i bëgg-bëgg. Mu ne nag am na ay jéego yu am solo yoo xam te def nañ ko ci, def nañ ko itam ci li nga xam te moo nekk ndox mu sell mi nga xam te war nañ koy jëfandikoo, fexe tamit ba àggale liggéey ba nga xam te ni moom la ñuy woowee autoroute de l'eau, wante tamit tàmbale liggéey yi ci 2026. Loolee nag lañ ca bëgg lu mooy fexe ba gox yu bëri ci Sénégal mu daal di fay àgg, rawatina fu mel ni Ndakaaru, fu mel ni Mbour, Thiès, Touba ak luy tolloog 28 gox yoo xam te ni liggéey ba dana leen romb, ñoom itam ñu mën caa am la nga xam te ni moo cay seen wàll. Bu dee lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi, moom ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko wax na ci na nga xam te noonee la ñuy defaree nattuk ndongo yi. Mu daal di xamle yi tamit ne lii nga xam te moo nekk carrière jàngalekat itam bokk na ci li nga xam te ni nekk na ay farata ci moom, ba ci sax fi nga xam te ni moom la ñuy def ba jàngalekat yu néew yi nga xam te am nañu ko, ñu fexe ba am ci lim boo xam te lim bu doy lay doon, wante tamit di yokk seen tàggatu, di yokk seen xam-xam. Loolee lépp jaarale ko ci seen naal wi nga xam te moom la ñuy woowee Agenda national de transformation Sénégal 2050. Wante itam mu daal di rafet lu baax na nga xam te ni noonu la ñu fas yéene jaarale ci xarale yi nattuk ndongo yi, lu ci demee ni CFEE ak BFEM. Wante tamit na nga xam te dugal nañ ko ci biir yenn programme làkk yi nga xam te ñu ngi koy làkk ci biir réew mi, wante tamit yokk li nga xam te moo nekk waxtaan ci biir réew mi, dialogue social, ak la nga xam te war na ko am ci ay njeexital, ak lu jëm itam ci lu jëm ci wàllum administration, koom gi ak njàngalekat yi, la nga xam te ni yëpp moo ca ñeel waxtaan wu am solo wi nga xam te ni mu ngi am seen diggante, te loolee war a mën a am di jàmm ci biir secteur boobule. Daal dinay fàttali itam ni am nañu aw naal wu ñu tuddee plan quinquennal de recrutement. Loolee nag ñeel ay jàngalekat yoo xam te ni yu bees la ñuy doon, ñu indi leen ci biir li nga xam te moo nekk njàng meek njàngale mi, te loolee war a jur ay saafara ci yenn jafe-jafe yi nga xam te ñu ngi koy jànkonteel. Moom ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko dikkaat na it tamit ci liggéey yu bëri yoo xam te def nañ ko ci biir réew mi ñeel wàllum njàng meek njàngale mi, rawatina nag ci li ñu dugal làkk wi di anglais ci bërëb yi nga xam te ni parental ñoo fa nekk di préscolaire, wante tamit ubbi teg daara ji ñuy woowee lycée nation armée, wante itam ci li nga xam te moo war a nekk qualité njàng mi, di ab programme bu yes boo xam te ni dañ ko tuddee qualité et l'équité LINAC ca Sédhiou ak ca Kaffrine. Wante tamit ay naal yu yees yoo xam te ni am nañ ko ngir nag soppi li nga xam te ni moom moo nekk xaar kanamu yenn jëmtuwaay yu bëri ci biir réew mi, ba ci sax li nga xam te moom la ñuy woowee programme d'urgence de résorption des abris provisoires, di ab programme bu yees boo xam te ni ngir ñu wàññi nag néegu ñax yeeg néegu sàkket yi nga xam te dañ fay dugal ay tout tànk ñu fay jàngee. Loolee ñu daal di ko wàññi ci biir réew mi, ba ci sax li nga xam te moo nekk itam seen i bëgg-bëgg ngir gën a ñoŋal boobu lépp secteur. Moom njiitu réew mi ba moom njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko dikkaat na ci, te loolee itam ñu natt ko fii ak 2030. Wax na itam ci lu jëm ci wàllum kaaraange. Mu ne ñi nga xam te ni nag ñoo yor kaaraange biir réew mi ak ñi nga xam te ni ñoom ñooy suñuy takk der, ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Loole tamit daal di ko def ci xarañte gi nga xam te moom lañ leen xamee, wante itam te nañu nga xam te noonee la ñu leen ko sante, di ay liggéey yu am solo yoo xam te ni ñu ngi koy def, rawatina nag di waajal li nga xam te ni moom moo nekk ay jëmtuwaay yoo xam te war na am ci juillet, amoon nañ ci juillet 2025, jëm ci wàllum kaaraange, jëm ci lépp loo xam te rek ñeel na kaaraange biir réew mi, ba ci sax li nga xam te moo nekk suñuy fegg ak yeneen i réew. Loole itam di xeex boo xam te ni ñu ngi koy jëmmal ci xeex lu jëm ci wàllum sinébar, xeex lu jëm ci wàllum càcc, càccuk jur gi ak mbooleem loo xam te ñeel na sax càkke fii bàyyi ko ci biir suuf si, te am ay sambabo yoo xam te ni ñaare dañuy dem di ko jël jël goo xam te ni amul ak yoon. Loolu itamit daal dina koy wax, ba ci sax li nga xam te moo nekk matt mi nga xam te ni nit ñi dañu koy jël di ko sàcc ci sunub àll di ko jëfandikoo wala ñu koy yóbbu ci yeneen i dëkk, ba ci lu jëm ci wàllum yalwaan gi nga xam te ni amut yoon Ak lu jëm ci wàllum tukki gu jaarul yoon gi tamit, ñu koy wax immigration clandestine. Loolee lépp ni nga xam te ni noonee la ci sunuy woy takk der taxawee, moom ilimaan yi jëwriñ ji Ousmane Sonko mu ngi koy rafetlu bu baax, di leen sargal. Wax na itam ci li nga xam te moo jëm ci ñi nga xam te ni ay doomu aadama la ñu leen di saytu ci biir réew mi, nekk ay nit ñoo xam te ni tamit xëy na dañuy jàdd yoon ñaare ñu leen di teg loxo, ak ñi nga xam te ni tamit dañuy jël ay gaali loo ca te tamit bëggoon a dem ca bitim réew. Loolee lépp takk der yi def seen kéemtulaay kàttan ba mujjul antu. Loolee itam ak yeneen i xeeti mbootaayu defkatu ñaawteef yoo xam te ni dañuy nekk ci biir réew mi, mu fexe kéemtulaay kàttanam ci takk der yi ba fexe ba la ñu daan def ñu nasaxal ko. Loolu yi tamit rafetlu na ko. Moom ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko jeexale li nga xam te moo nekk kàddoom ci ak cant goo xam te daf ko jagleel jëwriñ yor lu jëm ci wàllum assainissement ak ndox mi, ak jëwriñ ji nga xam te moo yor lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi, ak jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum biir réew mi, ca liggéey bu am solo bi nga xam te ñu ngi koy liggéey ak la nga xam te ni tukke na ca ñu mën ko natt. Loolee lépp moom ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko nee na daal dina koy rafetlu ba nuppi tamit daal di ne dina dallu, am dallu goo xam te nag dina ko tàmbali ni ki alxames tey jii tolloog 6 fan ci weeru novembre 2025. Loolee ñuy woowee congé, moom bëgg na ko jël. Wante itam ci yeneen jëwriñ yi am na ci ñu ci jël kàddu. Jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum mbéy mi moom itamit ak jëwriñ yi nga xam te ni moo yor lu jëm ci wàllum càmm gi wax na ci campagne agricole 2025 2026. Jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum ndox meek assainissement moom itamit wax na liggéey bi nga xam te ñu ngi koy def ngir xeex lu jëm ci wàllum mbënn mi, rawatina nag ci nawetub 2025 bi, fan lañ ca toll, na mu koy defee ay bés bu nekk, dikkaat na ci. Secrétaire d'État bi nga xam te moo nekk ci wetu ilimaani jëwriñ ji te yor lu jëm ci wàllum jokkalante beek yeneen bànqaas yi, nekk tamit ki yor kàddu gouvernement bi, daal dina wax ci session ordinaire unique 2025 2026 ba nga xam te war nañ ko amal ci Assemblée nationale ngir saytu projet de loi de finances initiale, ñu koy wax LFI année 2026. Bi lépp communiqué de presse, ki ko xaatim di Marie Rose Khady Fatou Faye, nekk secrétaire d'État auprès du Premier ministre, chargé des relations avec les institutions, ba noppi tamit yor kàddu gouvernement bi, soxna Aminata.
Am na solo Ismaïla ci leeral yi ñeel conseil des ministres bi nga xamante ni ay bés yu jot dañu koy faral di am. Boury Diakhaté, ndax mën nga ñu dikkalaat ci yan point nga jàpp ni bokk na ci li nga xamante ni jot nga ko téye ci conseil des ministres bi?
Waaw, bu ñu jëlee ci communication président de la République Bassirou Diomaye Faye, benn partie moom ci intéressé, mooy pàcc bi muy xirtal wala boog di jox ay ndigal ñi nga xam ne ñooy les autorités compétentes pour mettre mise en œuvre li nga xam ne mooy la stratégie nationale d'encouragement à la responsabilité sociale d'entreprise, ñu gën koo xam ci RSE. Tey ku ne xam ne ni entreprise yi tey Sénégal, surtout ceux qui s'activent dans des domaines yi nga xamante ni domaine minier la, dañuy exploiter ay suuf, dañuy dem ci ay dëkk, parce que même cette semaine am na benn ndaje bu am solo Diamniadio boo xam ne amal nañ ko fa. Donc le président, bu fekkee ni dafay encourager loolu noonu, li nga xam ne mooy RSE lenn, bu ñu ne RSE nag mooy entreprise bi ma nga ca barab dafa liggéey di ci gagner koom des milliards, ca koom googu mu ciy dindi dara di ko jox ñi nga xamante ni nii mooy ci population bi ngir améliorer seen nekkin. Mais dañ koy encourager, mais dama jàpp ni sax war nañ dem plus loin, parce que RSE sax, parce que RSE boo xoolee entreprise yi ni ñu koy appliquer, c'est simple. Bu ñu xoolee ni ñu koy appliquer plusieurs entreprises, RSE bi ci ni ñu koy defee mooy lu am solo la: jënd ay ambulance maye ko, baax na, askan wa soxla nañ ko. Fexe ba mën nañ sax jënd ay dund may ko ñi nga xamante ni nii ñooy askan wa, wala jënd ay, ñi ngi ouverture classe am na, ñu jënd ay kit scolaire ne wëy entreprise bi moo ko dimbalee xale yi jàng. Yooyu am solo la. Mais boo jëlee tey, je parle man domaine bi ma ci gën a intéressé parce que moo ëpp xaalis, muy domaine minier bi, ñi nga xam ne dañuy exploiter des ressources ici au Sénégal di gagner des milliards et des milliards. Pour man foofu noonu la ñu sax war a gën a viser, parce que lu tax foofu noonu intéressant et pourquoi ñu gën a ñu dem bu war a pousser loin suñu vision, ñu gën ko kaweel par rapport ak RSE bi nga xam ne boo xoolee dans son application, l'impact réel ci vie population, boo xoolee duñ ko gis. Gars yi dañuy maye xaalis, c'est-à-dire que c'est certaines entreprises avec RSE boobu noonu ni ñu koy utiliser mooy di wut ko ñu compal fii, ñu neexal la fii, noonu la ñuy def, jaare la ko ci ay dignitaires yi nga xamante ni ñu nga ca dëkk ba. Bu ko defee ñuy exercer, kenn du leen mënal dara. Même certaines autorités administratives, on a vu des dossiers yoo xamante ni entreprise dañu am lu leen di jox comme ay ndimbal, mais ndimbal bi ñëpp xam nañ lan mooy sabab bi. Loolu nag Sénégal daf ko réglé woon, même bu fekkee dans son application, parce que gars yàgg nañ jël des mesures mais duñ ko appliquer. Mais boo demee code minier bu 2016, code minier bu 2016, boo demee article 13, dafa am leneen, parce que dañu jàpp ni RSE rek doyul. Ñu ne dans ce code minier là, Entreprise yi dañu am lenn lu ñu war a sukkandiku, muy lu ñuy woowee fonds d'appui au développement local, ñu naan ko FADL. FADL boobu noonu, léegi dañ ne entreprise bi du yem rek ci comp ay xaalis RSE, RSE wii mu jël benn 2 millions séddale ko, wala mu jël jënd benn ambulance joxe, ñu inauguré ko, ñu def seen i bruit. Du yem foofu. Dañu jàpp ni entreprise bi bu nekkee ci dëkk dafa war a am impact ca ñay dëkk ca gox yooyu noonu. Impact bi nag, je parle pas de impact jël di leen may, mais développement, c'est-à-dire que entreprise bi la muy liggéey di ci gagner des milliards dafa war a am njeexital ci population ba, développement wu dëkk ba. Bañ ne sax boo demee sa si article 113 boobu noonu, 20 %, maanaam 100 yoo jël ci recette yi nga xamante nii ñi ngi koy jëlee, état mi ngi koy jëlee ci ressources yi nga xam ne benn entreprise mi ngi koy exploité ci benn gox, 20 % yi nañ ko jël jagleel ko ci fonds d'appui au développement local boobu noonu, muy FADL bi. Mais yamu ci loolu. Boo demee article 115, dafa naan entreprise bi ci boppam, xam nga là on parle de recette, mais entreprise bi bu defee chiffre d'affaires, 0,5 % yi daf ko war a dugal ci FADL boobu noonu, muy fonds d'appui au développement local. C'est-à-dire que dëkk ba dafa war a suux. Entreprise yi waruñu yem rek ci li nga xamante ni mooy exploiter, bu ñu defee des bénéfices, wut lu ñu neexal waa dëkk ba, jël xool ñaata imam ñoo fi ne, ñu jël may leen xaalis chaque mois ramadan bu jotee, ñu jënd ay suukaru koor maye ko. Baax na, mais dañ ne dafa war a dem plus loin, muy dëkk boo xam ne ña ngi fay exploiter des richesses, richesse ba dafa war a feeñ ci dëkk ba. Nu muy feeñee mooy les recettes ñu dagg ci 20 % yoo xam ne dañ koy reverser les collectivités territoriales, ñu investir ko ci dëkk ba, waa dëkk ba gis ci seen bopp. Entreprise bi aussi bu defee chiffre d'affaires war na am benn 0,5 % boo xamante ni nii dañ koy verser aussi aux collectivités territoriales pour que waa dëkk ba naat. Pour man loolu moo tax j'ai bien aimé le fait que le président souligne ko, muy RSE, mais y a un mécanisme qui est déjà là, muy le code minier. Boo jëlee en ce qui concerne FADL boobu noonu, je pense que bu ñu ko appliquer tey dans toutes les zones du Sénégal, ñi nga xamante ni dañuy exploiter, moo xam ba ci les usines de cimenterie, ñi nga xam ne dañuy exploiter ay zircon, yeneen ak yeneen, dëkk ya ñu nekk dañu war a suqaliku. C'est bel et bien possible ci bu ñu amee, bu ñu demee jusqu'au bout. Et pourquoi partie boobu? Parce que y a des entreprises qui sont là, mosuñu ko verser. Am na entreprise yu nekk fii Sénégal, dans les rapports de l'ITIE, mosuñu verser FADL boobu noonu, duñ ko verser population bi. Il se contente jël di compal nit ñi, di am ñu ñuy may, alors que may boobu noonu mooy ngay jël rek li ñu naan kii dëkkee di la may jën na la jàngal lu ñuy nappee, alors que y a un fonds boo xam dañ ko war a teg, boo xam ni dëkk ba dafay suqaliku sur le plan économique, ba collectivité territoriale yi sax dañuy autonome. État dootul juger sax nécessaire di def des investissements yu bari, parce que ressources yi dëkk ba mu nekk ma ngay feeñ ca askan wa. Te loolu pour man code minier bu 2016 réglé na ko. Nañu pour ñu gën a bàyyi xel dans son application, pour que toutes les entreprises respectent ko, pour que dëkk bu nekk richesse ya fa feeñ, donte am na entreprise bu koy exploiter, mais na feeñ ci waa dëkk ba. Loolu benn partie la bu ma intéressé. Beneen bi aussi, ça concerne la communication du premier ministre dans la partie bi ñuy wax naan ouverture ay lycée nation armée yi nga xamante ni nii daañ ko jëmmal ci ay gox, donte tàmbali woon nañ ko, waaye gox yu ci mel ni Sédhiou, Kaffrine. C'est une bonne chose, parce que ñun dañu am leen lu ñu yàggoon jooy ci système éducatif bu Sénégal, mooy système éducatif bi dafay rek instruire, moom dalay jox rek des programmes. Parfois sax c'est des programmes yoo xamante nii durant toute ta vie dooma du la amal njariñ, waaye bu ñu xoolee impact bi mu war a am par rapport ak sa carrière professionnelle wala sa carrière, bu dee da nga wàllum recherche moo la intéressé, du ci am impact bu bari. Donc école dafa amoon benn vocation kese bu ñu ko xamee, muy instruire. Maintenant, avec l'initiative créer, multiplier ces lycées yi nga xamante ni nation armée lay nekk, ku xam armée xam wàllu civisme. Tey ces valeurs là yi nga xamante ni nii tey ma ngay xew ca benn bànqaas, fexe ba inculquer ko ndaw ñi. Parce que dama seetaan benn jour benn kilifa ci armée di ko wax, journaliste bi sax dafa étonné woon, parce que dafa ne journaliste bi: est-ce que xam nga ni service militaire est obligatoire au Sénégal? C'est-à-dire que ici au Sénégal, service militaire, c'est obligatoire. Journaliste bi ko: ah bon? Mu ne ko: oui, c'est obligatoire. Le problème nag mooy on n'a pas les moyens, amuñu moyen pour que service obligatoire boobu noonu, képp kuy sénégalais nga jaar ci service militaire boobu noonu. Et qui connaît les militaires xam nañ ci rigueur. Dama gis fan yi am ku def benn vidéo ci centre de santé bi nekk Camp Thiaroye, militaires yi ñoo ko gérer. Mais nee na li ko étonné mooy bi mu duggee, accueil bi ñu ko accueillir, bi mu fay dugg mënul dox, waaye bi muy génn mi ngi ne péng wér. Mais non seulement ci accueil bi, mais aussi ci disponibilité bi. Fekkoon na sax gars yi wàcc, mais dañ ne automatiquement, comme que dafa feebar, on a donné des ordres ñu prendre ko en charge, Jox ko ay garab, mu faju, mu génnaat. Waa ji dafa def vidéo bi mu génnee ci centre de santé bi, ne mi ngi remercier ñi nga xam ni c'est les militaires yi nga xam ne ba ñu ci bari sax naan est-ce que hôpitaux yëpp duñ ko jox les militaires, parce que rigueur la. Côté humanisme boobu da koy gis boo demee dans les tey, boo demee dans tous les centres. Ismaël, yaakaar naa defoon nañ fi benn jour benn centre militaire noonu médical, mais l'accueil, la qualité du service, c'est extraordinaire. Donc cette discipline là nga xam ne ma nga fa, des valeurs yi nga xam ne tey am na chez les militaires ou bien dans l'armée, fexe ba inculquer ko ndaw ñi. On souhaite que mu nekk lu ñuy multiplier dans plusieurs zones pour que li nga xamante ni nii mooy des valeurs, fexe ba école du yem rek ci instruire, di la jox ay xam-xam, mais école tamit di la tàggat, di la yar à travers des programmes. Je pense que c'est lu ñuy encourager la. Je pense que loolu moo ci attiré woon sama attention par rapport ak ce communiqué du conseil des ministres.
Peut-être man côté bi ma ci yokkaat rek mooy côté fi nga tàmbalee noonu, mooy par rapport ak politique RSE bi, naka lañ ko war a mën a yaatale, inciter li nga xam te moo nekk les entreprises pour ñu gën ko def, parce que dafa am ay entreprises yoo xam te ni activité bi ñuy def dafa am njeexital yu bon ci wér-gu-yaramu doomu aadama ya nekk ca gox yooyu la, wala mu am ko ci seen koom-koom. Da nga fiy gis, parce que loolu aussi c'est un problème. Xamuñu ndax dëkk yi ñoo màgg fekki entreprise yi wala entreprise yi ñoo fekki dëkk yi installé wu ci seen biir. Da nga jël exemple benn cimenterie boo xam ne ci biir quartier la nekk. Tey cimenterie boobu noonu, li muy dégager ci ay produits yoo xam te nit ñi ñu ngi koy noyyi, déjà dañ naan la ku fa dëkk tey mënoo am miir bu baax, mënoo am jëmtuwaay bu baax. Poussière bi dañ koy respirer 24 heures sur 24 lañ koy respirer, xale yi di am ay feebar yu ñuy am ak yooyu yëpp. Mais tey da ngay dugg ci koñ bi, nga leen en terme de politique RSE, est-ce que cimenterie bi mu ngi def nangam ak nangam? Est-ce que mu ngi leen di gunge ngeen di def ay prévention ci feebar yi nga xam te ni peut-être ay feebaru dënn la wala ay feebar yoo xam te mën na bàyyi ko ci ngelaw bi ngeen di noyyeem déet? Boo duggoon di wër, doo gis kenn ku la wax ni ñu ngi koy def, wala ñu ne la ñu ngi fiy séddale meew léeg-léeg. Mais pourtant bu ñu doon def benn enquête tey, am na nit ñoo xam te ñoom la ñuy cibler en général pour def enquête bi foofu. Ñooñ bu ñu demee dañuy am ay réponses positives, dañ naan la waaw, ñu ngi ñuy dimbali, ñu ngi def lii, ñu ngi def lii, parce que souvent dañuy xam ñan ñooy porteur de voix yi, fan la ñuy jéem a jaar. Ñooñu bu ñu leen dimbalee, day mel ni ñoom ci ñoom dimbali nañu askan bi, parce que bu ñëwoon tey par exemple di contrôler lan la entreprise bi def ci askan bi, ci ñooñu la ñuy dem directement laaj leen. Donc mais état aussi na gën a xool entreprise yu mel noonu, su ñu demee di saytu ba xam ndax ñii li leen warloo ak askan bi ñu ngi koy def. Bu ñu limité wu rek ci benn chef du village, chef de quartier wala président association wala loolu, nañuy yaatal seeni gëstu dem ci askan bi yépp, te ñu xoolaati tamit yenn entreprise, parce que pour man loolu moom am na ay entreprises yoo xam te c'est depuis des décennies ñu ngi fi. Donc je ne sais pas entre ñoom ak askan bi ñan ñoo jiitu ci zones yi ñu nekk, mais cohabitation bi warul am, ça ne doit pas exister. Comme nag am na ba pare, mënoo délocaliser entreprise wala nga délocaliser askan bi fa nekk, te entreprise yooyu noonu elles font des milliards, mais milliards yooyu nañ ci génne liñ ci war di ko joxaat askan bi. FADL bi nga wax ni sànq, loolu mooy solo bi tamit. Xam nga mën na am benn gymnastique ci RSE bi, joxe naa ko, du ma ko joxe, nii laa koy defee wala ne, mais bu lu mel ni FADL bi, y a des règles yoo xam te ni lii nga war a jël def ko ci askan bi, loolu mënoo ko bañ. Ba pare nag ñu contrôler ko derrière, parce que def nañ fi benn, génn nañ fi gis fi benn entreprise boo xam te ni daf ne FADL boobu noonu, loi yi nga xam te moom moo ko instruit, moom yoonam nekku ci, parce que moom ci beneen code la tënkoo ak yooyu noonu, donc du joxe FADL. Donc loolu aussi il faut que état di ci sàkku bu baax, di ci gëstuwaat bu baax a baax, parce que mënoo nekk di lor aw askan, état teg ay règles ba pare nga ne non non, lii du ma ko respecté. Donc voilà, loolu aussi nañ ko bàyyiwaat xel.